Ak apologie crime ou délit. Biñ ma auditionné cybersécurité pare, Ibrahima Ndoye dane nañ ma mandat, nañ ma garde à vue ci division de fausses nouvelles. Kon ñaari chef d'accusation yi tëbaloon na ko section de recherche, indi division de fausses nouvelles. Ma fanaan bu bët set, ñu yóbbu ma tribunal, mu jëlaat ñaar yi mu dindi woon, indiwaat ko, collé ko ci. Kon man ay chef d'accusation yi ñu ma tegoon yu mobile la, chef d'accusation yu mobile day dem di ñëw, maanaam bu doon taxi la, dañ naan urbain la, day dem di ñëw. Kon moom yooyu la yoroon. Jàppoon na ne nag du ma ko xam, mais bis bii moom it jàppoon na ne du am, moo tax mu doon def li muy def. Te kilifa la, du xale de. Ibrahima Ndoye du xale, kilifa la. Man damay toog Rëbës, yeddaat sama bopp, ma ne man Sénégal li ñu am ci ay magistrat, justice bi niñ ko nawee, mais ay nit toog di def yu mel nii, maanaam loolu laa mënutoon comprendre. Te li ma ko wax moom xam na ne sosalu ma ko de. Chef d'accusation yi, bi ma demee ñu teg ma ko ba pare, dañ ma defaat beneen mandat dépôt, ma demaat toog. JP bi ma ñëwaatee, même juge bi Jean Paul Diop, mu ne ma dama lay mandat dépôt, lim chef d'accusation pare, ma ne ko j'espère que rayuma nit, comme rayuma nit rek baax na. Ma daal di reetaan, jóg, ñu yóbbu ma. Ma ñëw audition, moom bi may auditionné ci boppam, li ma jaaxal, Jean Paul Diop bi ñu waxee ci apologie crime ba pare, dana ma sa seeka booy, man xam naa ne defoo apologie crime. Maître Fall a ngi toog, mi ngi may dégg, maître Baba Diop a ngi fa. Mu ne ma parce que li nga doon expliquer, malgré ni nga ko doon expliquer moo garaaw, mais beneen yoon da nga koy expliquer nii nga ma ko expliquer. Parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru, boo ko songee bu ñu la rayee perte nga. Kuy manifester wu da ngay dem ci mbedd yi nga manifester wu, au moins sax nga saal sànni xeer, taal pneu, loolu tane na donte baaxul. Mais boo demee ci caserne bi nga song ko, booy yi dañu taal gendarmerie Diaobé, ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo, mais alors que gendarmerie dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko. Ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga. Mu ne loolu apologie crime la, dama woote pour ñu rey nit ñi. Man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre. Moo tax dinaa ci ñëw ci UMS. Ñoom tamit bi ñu waxee loolu, ma ne ko Jean Paul Diop, mu ne ma yow defoo apologie crime au chef de l'État. Mu ne man c'est-à-dire kon man su ma ko déggee rapport bi, parce que laa ne acte bi laa ñaawlu. Moom nee na bi ñu ñëwee ci audience bi, nee nañ ko tegal vidéo bi fi ngeer ne président dafa jube, dañoo bëgg nga teg ko, tegu ko ba pare ñu condamné ma ci. Moo tax may laaj ñun Sénégal li fi am léegi, ñu jël accusation yëpp teg ma, ma nekk ci kaso bi def fa 7 mois. Bi ma ñëwee procès bi, gis ngeen ni mu demee. Damay résumer rek pour mu gaaw, que gis ngeen procès bi, bi ma ñëwee liñ ma fa doon laaj, parce que procès bi amoon na ñaari vidéo yoo xam ne ñoom dañ ko doon daw, mooy courant bu seer bi ak 8 milliards Bakel yi. Nanguwuñ ko teg. Ñi ñëwoon ci procès bi xam ne ñaari vidéo ñi ko teg, pourtant dañ ko dugaloon ci biir procédure, parce que dama ne woon 8 mois ci ginnaaw xaalis bi ñu yóbbu Bakel eggul. Procureur nee na fausse nouvelle la, mais bu ma àttee woon jamono boobu du ma am preuve yi wane ne eggul. Léegi mu téye ma 7 weer, waa Bakel def sew, waa Gëm sa bopp def ci plainte, waa courant bi tamit, waa mouvement ñoo lànk manifesté wu ci courant ba. Mu xam ne vidéo bi favorable ko, mu ne mu teg ko à côté. Léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres, bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi. Nee na man kon man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la. Xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier, di ko jekki-jekkal ngir bëgg a mën a téye ngeer ci kaso bi. Loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye ki, maanaam loolu lan moo ko jar, maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekki-jekkal, di jubbanti pour noo coller nit ki motif, maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu UMS nekkoon. À ma grande surprise, ma ñëw ñu ne ma division de kii offense au chef de l'État, 3 mois ferme, parce que dañ doon naayis naayisal complot bi di ko jekki-jekkal. Ñu ne garaawul, nañ ko lonk benn fausse kii, benn offense. Sant naa Yàlla, mën nga tëj ma ci yaradiku moo ma gënal nga tëj ma ci ay fen, parce que division de fausse nouvelle lañ ma jàppe woon. Ñu ne man damaa fësal xibaar yi wérul. Juge bi nee na nag xibaar yi wér na, kon mbir mi war nañ ko seetaat. Juge bi nee na Xibaar yi wér na, nee na dara wérudiwu ci. Waaye juge bi tamit lam ca ñambaas moo ci bokkul, parce que xibaar yi mënul wér ba pare ma offensé chef de l'État, parce que man dama ne lii ñu déclaré jubul. Mooy État du Sénégal bi ñu ñëwee, dañu ne ñoom ñi ngi fi fekk 173 milliards. IGF moo defar rapport bi. Bu ngeen demee page 26 di ngeen ko fa fekk. Man defaruma ko. Cour des comptes nee na moom bi bu vérifié fekk na fi 278 milliards. Ma ne lii de yëfu jubadi la. Mu ne lii jooju ma wax, lii jooju ma wax yëfu jubadi la. Nee na président laay waxal. Lii kan moo fi tudd président? Moom kay moo ko ko bëgg a moomale, xamul nu muy def, mu wiiri wiiri ko ne ngeer président lay waxal. Te boo demee ci page 26 di nga ko fa fekk ñu bind ko noir sur blanc. Alors que yow noo fi mën a ñëwee fekk fi 173 milliards, 278 milliards, alors que nga dem nga ne 173 milliards laa fi fekk. Yéen ñii ku ci yoroon sa boutique remplacé fa kenn, ñu def inventaire, mu ne ki remplacé ñëw ne 100 000 laa fi fekk, fekk 200 000 la fa waa ji bàyyi woon, kooku du jël fonction, da ngeen koy dàq. Da nga naan ko yow juboo, sama boutique bi salaamaaleykum nga bëgg a luubal. Noonu la mel. Léegi nag sénégalais yi laa bëgg 104 milliards yooyu Cour des comptes ne écart bi laa bëgg ñu lijjanti ko fu mu dugg, moo gën ñu topp ngeer. Ngeer deful dara de. Cour des comptes moo ne écart am na. Man je m'en fous, fayuñu ma salaire, réew mi am na xaalis amul xaalis, sama wërsëg dina ñëw. Léegi sénégalais ci boppam ñi nga xam ne ñooy fayeeku salaire ak yéen ñi nga xam ne ñeen leen téye seen aide à la presse yi, te loolu mënoon na fa 2 milliards bu ci génnoon ñu fay leen daaw, 2 milliards génn ci ñu fay leen ren, du ngeen am benn problème. Te dinaa si ñëw. Ñooñu buñ koy wax Cour des comptes la ñu war a dem waxal, mais pas ñuy rëbb ngeer ak naan ko. Gis nga keroog bi rapport bi génnee, Fatima dane ma ngeer rapport Cour des comptes bi génn na, bu ci wax, ndax ñii seen yaakaar yëpp ci lañ ko teg. Ma ne ko ñoo xam ne bay boo ñu wekk seen àdduna seen alaaxira, bis bu ma ci gisee ndëngte dinaa ko wax. Ndëngte googu ma ci wax nag lañ mu munta baal, moo tax ñu dajale ay waxi mbedd yoo xam ne amul bopp amul geen pour mer moomu ñu meroon soxor geeg een gi ñu sippi ko foofu, parce que rapport Cour des comptes bi moo leen naqari, parce que li ñuy wax tailleur la, xamul dara, jàngul, kon lan moo tax mu war a wax ci rapport Cour des comptes? Loolu moo nekkoon seen problème. Te li ma ciy wax nit ñi dañ ko doon dégg, ma orienté leen nit ñi dem fa mu gaaw. Bu leen fàtte Cour des comptes bi mu génnee rapport bi, dama def vidéo ma ne leen dem leen ci site bi gaaw bala ñoo supprimer rapport ya fa ne. Mais 48 heures ñu ngi tëj site bi, amu leen ci woon accès. Yéen ñëpp samay témoin ngeen. 48 heures site bi dañ ko tëjoon, amu leen ci woon accès. Bi ci des nit ñi dem ba 48 heures jeex ci la ñuy doog a am accès ci site bi, nit ñi doog faa mën a dugg. Mais tooxi doona boobu nekk ci biir rapport bi. Léegi xale bi ko wax tailleur la, jàngul, lan moo tax mu war koo wax? Dem nañ ba may laaj kan moo la ko wax, maanaam baatu kan moo la wax li ci rapport bi. Ay fani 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 fan audition yëpp dañ ma koy laaj, juge bi daf ma koy laaj, enquêteurs yi, gendarmerie dañ ma ko, même tribunal laaj nañ ma ko encore, même juge d'instruction bi ñëpp dañ may laaj lii foo ko gisee. May leen c'est pas important, li am importance mooy dëgg la wala du dëgg. Fi ma ko gisee moom amul importance, ki ma ko wax amul importance, maa ko liir liiruma ko amul importance. Da ngeen di lijjanti lii wér na wala wérul. Ci biir rapport bi ñoom seen jëmmi bopp kenn sexalu leen lem. Xam nga dañ ne yow ma xiyaam sax suñu borom bu lay àtte yaay waxal sa bopp, say cër ñooy wax. Maanaam bu doon Macky Sall moo defar rapport bi wala waa kër Macky Sall, ñu ne waaw moo leen taqal, mais ñoom seen jëmmi bopp ñoo yónni IGF mu dem defal leen audit, jël ko jox Cour des comptes ne ko lii ñu IGF audital waaye certifié ñu ko, mooy xoolaatal ñu ko ban sa lii lu ci dem. Cour des comptes dem certifié gis ne lii ñu indi ak lii am na écart, mais ngeer wax ko ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi di laytoo naan ay le peuple demande autopsie sur mort de Badio Camara, di garaawal di rëyal, alors que fu ñu mujjee juge bi nee na loolu dara amu ci, donte setal na ma wicci, mais lim ma teg mu warta mën a ne, parce que mënoo ñëw nga ne da ngay condamner nit ci lan offense au chef de l'État, alors que nguur nit ki kat li mu wax nee nga dëgg la, lii mu ne yëfu jubade la, yow yaa ko dëggal. Sinon daf ma waroon a condamner diffusion de fausses nouvelles boole kook offense. Loolu nag mooy suñu justice Sénégal ni ñu taxawee samay mbir. Doxalin bii nag laay ñaawlu di wax waa UMS lii ma nettali yëpp, tax ku ne xam na ni sosuma ko bi muy am ñoom fu ñu nekkoon. Te alors que boo tuddee benn magistrat bu Moustapha Diakhaté bindee moom yàkkamte nañ ko sama pap, ñu ne xaaral ñu jóg Léegi bu ma procureur yi jàppee nit ñi di leen noggatu, bu benn ngo bu kumba xaalis taxawee fee saaga pël yëpp, mu ne pat, UMS ne pat. Bu ñu jàppee benn waaye di ko noggatu, da ngay junj Soya Diagne dafa cax cax rek la def cax. Badara Gadiaga, Amadou Ba rey xar mi, Badara ñëw ne ko yaa rey xar, ñu ne ko kaay kaso ba. Ana UMS fu ñu nekk? Xale bi taxaw ne nangam taanu bàyyi waa APR yépp, 3 fan lañ ko tëj de. Premier ministre.